Complice la si parce que il était là. Lan la ci def? Depuis kañ mus kenn, kañ nga mus a dégg El Malick Ndiaye taxaw di wax si jafe-jafe département de Tivaouane, wala mu taxaw di wax si problème bi ICS bu Sénégal, population Tivaouane di dund ak waa MDL ak waa RMET? Mus nga ko dégg? Tu n'as jamais entendu parler de la situation des populations du département de Tivaouane. Loolu nag, c'est à déplorer. Mon frère, gis nga exploitation zircon bu département Tivaouane dafa am ay effets néfastes yu mu am ci population bi ak ci suñu suuf si. De un, exploitation bi ñuy exploité zircon bi day dem ba laal nappe phréatique bi. Tey suñu département Tivaouane, gox yi nga xam ne ñoo ngi fay exploité zircon bi yépp dañuy am jafe-jafe ndox, pour ndox bu ñu naan ak ndox boo xam te moo aussi moom la ñuy bayee. Xam nga ndox, c'est quelque chose qui est vital. Soo amul ndox doo mën a bay, soo amul ndox doo mën a sàmm, soo amul ndox doo dund, soo amul ndox garab yi dañuy dee. Donc ndox moom nga xam ne tey moom moo ñàkk ci département Tivaouane, MDL am na ci part de responsabilité. Tax na ba mbay mi dellu ginnaaw. Ñi nga xam ne doon bay ñaam bi mun nañ ko seede. Ñu am doon am mango, tey Tivaouane da doon am mango bu bëri, léegi mënatuñu am mango ndax exploitation zircon bi. Te day avancé, moo ngi dem ci zone des Niayes bi. Léegi nag loolu lépp nag, préjudice boobu, ñoom amul lenn luñ ñu fayee. Lu dul lan? Jël suñu population bu Tivaouane, di leen xoqatal, di leen déplacer. Ba noppi liñ leen di fay ci li jëm ci wàllum indemnité impense du dara, matu leen dara. Loolu nag moo tax loolu mënu ma fay ñëw ba dem te du ma ko tudd.
Am na solo.
Mon ami. En tout cas li may wax mooy suñu hôpital bu nekk ci département Tivaouane, niveau 3 xaw ma niveau 2, nañ ko tijji, soxla nañ ko. Industrie yi nekk ci département Tivaouane tey, Eramet laa fi ñëwee. MDL. Waxuma la zircon, waxuma la éolienne bu nekk ci Tivaouane, waxuma la kii phosphate bu nekk ICS, kii exploitation mi kii yi minière yi fa nekk bëri na. Waxuma la aussi exploitation aussi énergétique bi, comme éolienne bi. Bëri na yi nga xam ne am nañ fa ay ressources ba ci pétrole bi, gaz bi, yoo xam te ne tudd moo ko fi, te beneen yoon dinaa fi ñëw exposé fi problème yooyu. Waaye dama bëgg rek mooy industrie yi nekk ci département Tivaouane ñu respecté waa Tivaouane. Au passage, foofu lay daanele di sant sama waa mouvement, kuréel bi nga xam ne dañ koo teg bees mu tudd Aar Tivaouane, ànd seeg ñoom Mbaye Ciss Lopez, ñoom Babacar Khoule, ñoom Abi Fadera, ànd seeg aussi ñoom kii Bill muy coordonnateur, ànd seeg aussi.
Mais war nga lancer message pour ñu nekkoon Rebeuss. Bon, xam nga gars yi bu ñu jógee Rebeuss rek, bu ñu ñëwee dañuy di plaider ñi nga xam ne
Non. Rebeuss moom ma yóbboon Walfadjri. Ndaxte ñoom daanaka dañuy seetaan balance.
Balance waay.
Moo fa yóbbu, moo demee defal naa leen plaidoyer.
Ñaata jour nga fa defoon?
Def naa fa 16 jours en tout cas.
Ban chambre?
Chambre 47.
Chambre 47 paquetage la.
Waaw, am na paquetage mais bëriwul.
Waaw.
Waaw.
Kon yow dundoo paquetage donc.
Non, dund naa paquetage parce que sooy soog a ñëw foog nga dund paquetage. Donc dund naa ko presque une semaine.
Lan moo la fa gën a marqué ces jours yi?
Non, mais xam nga Li ma fa marqué foofu noonu, sant Yàlla en fait, parce que mën na ma jàpp ne bërëb ba ma fay nekk, dama fa doon gëstu.
Ci biir kaso bi.
Dama fa doon jàngat, jàng lu bëree bëri bi jàng naa ko fa. J'ai appris beaucoup de choses à Rebeuss. Loolu laa fa retenir. Waaye sant Yàlla, bépp condition ma fa nekk woon, sant naa ko Yàlla, ndaxte su ma fa duggul woon du ma xam ne loolu la waa Rebeuss di dund. Loolu dama bëgg mu leer. Xam ne jàng naa fa lu bëree bëri bëri. Xam naa fa tamit lu bëree bëri bëri. Bëri na ay dossiers yoo xam te ne am na lu ma ci xam.
Dossier lan?
Bëri na.
Ci réew mi wala dossier yu mag wala?
Dama ne réew mi.
Comme kaaw Farba.
Non.
Dossier yooyu ngay wax?
Dossier yu bëri am na lu ma ci xam. Ba ci événement mars ba 2020, 2021 ba 2024 am na lu ma ci xam. Defkat yi nga xam ne ñoo ngi woon foofu. Parce que mu tuddee Samba 47, ñi may waxal xam nañ lu may wax. Defkat yi nga xam ne defoon nañ ci événement mars yi, ñu leen jël 5 milliards di leen ko séddale. Tey am na loo xam te nii xam naa ko fa ba ma demee foofu.
Mais ñooñu Li ñu fa dund mooy ñu si bëri ay torture lañ wax, ay coono affaire rek, donc ex détenu yi ñu
ci luñ doon def. Xam nga foofu soo fa ñëwee da ngay def confession.
Non, en fait, mais c'est-à-dire da nga wax.
Soo fa nekkee da ngay def confession. Soo ñëwee yow ak sa mbokk détenu da ngeen di waxtaan lan moo la fi indi. Lan nga def. Am na ñoo xam te ne ñi ñoom ñoo taal bisu Yaraax bi. Te avoué nañ ko foofu.
Ah bon?
Ah oui, avoué nañ ko foofu.
Ñoo xam dañu taal bisu Yaraax.
Dafa egseegul. Maa ngi gis te ñu jàpp, bokk nañ ci ñuy jàppoon yóbbu leen Rëbës.
Bokk nañ ci ñu jàppoon.
Bokk nañ ci ñu jàppoon yóbbu leen Rëbës ba pare, ba ñu àggee ba foofu avoué nañ ko.
Avoué nañ ko ci.
Avoué nañ ko.
Seen ay moromu détenu.
Dañuy waxtaane seen moromu détenu.
Dañuy waxtaane seen moromu détenu, wax li nga def. Kenn ku nekk si ñoom ñu doon taal Auchan yeeg ñu def lii ak lii ak lii. Ku nekk la nga def.
Bis Yaraax ñaata ñoo ko taaloon, ñoo nekkoon Rebeuss wax.
Ma ne en tout cas même ña reyoon, ña rey sax Mariama Sagna, avoué ña ñoo ko rey, xam naa leen ak condition yi ñu ko reyee. Boobu sax mën naa la ko may ndaxte dafa bëri ay manipulation.
Mariama Sagna.
Mariama Sagna bu Kër Massar.
Non, bëgg naa Mariama Sagna, dama nga leeral.
Non, bus Yaraax moom est-ce que.
Ñaar nit ñoo ko rey wala benn nit moo.
Non.
Ñoo ko taal?
Bus Yaraax moom, di nga ma ko may ba beneen yoon.
Mais di ma ko kii wax.
Non, dama ne bis bu jotee.
Waaw.
Bis bu jotee dinaa si wax.
Ñooñu génn nañ, ñu ngi ci biti.
Waaw, yow dem nga mën a wax.
Ñu xam lañ.
Bokk nañ si ñu amnistié.
Ñu xam lañ wala.
Waaw, déggu ma ne bokk nañ si ñuy amnistié.
Non.
Bis bu jotee, dama bis bu jotee Ouzin, bu ñu war koo wax, dinañ ko wax. Donc bu ñu yëngal. Maa ngi gis ay plainte par ci par là, ñuy naan dañuy plainte nit parce que nee na ñooñu lañ leen di jiiñ ñoo taal, ñoo rey ñaari nit yu nekkoon si biir Yaraax bi. Ouzin.
Cocktail molotov bi ñu waxoon nañ ko sànni ci bis bi. Ñi ko def da nga leen.
Ouzin, c'est très dangereux.
Te xam nga leen nii normal.
Ouzin.
Waaye ñi def loolu.
Ouzin.
Waaye.
Nañuy moytu di yóbbu nit ñi kaso. Gis nga Abdou Nguer, foofu ñu ko yóbbu, il va connaître beaucoup de choses. Dina xam lu bëree bëri bëri. Ouzin, Mariama Sagna.
Sagna, waaye bu Kër Massar, je pense.
Kër Massar. Yow taxawoon jiiñ ne ñu mag dañ koo rey. Jiiñ ne ña dañ leen rey, dañ leen yónni. Est-ce que dégg ngaan nga ñu wax si dara?
Jamono boobu.
Ba tey jii déggaan nga ñu wax si dara parce que def na procès am na.
Militant Pastef la.
Procès am na si ba condamnation am na si. Ba ñuy condamné leen à perpétuité, bañ tëdd, bañ dem tëdd seen kaso. Déggaatoo ko si wax de.
Non.
Xam nga lu ko waral?
Waaw.
Mariama Sagna, paix en son âme. Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Ña ko yóbbee loolu. Dafa organiser manifestation, meeting Kër Massar. Mu pare dem këram. Ñam doon liggéeyloo, doon defar bâche yeeg kii tente yi. Ñu ñëw ba si kër, ba si néegam. Ñu doon mu foo doon mu génne xaalis bu bëri bu takku. Doon joxe, doon war leen a fay 3000 francs. Ñoom ñu gis xaalis bi bu bëri alors que ñu leen di fay bëriwul. Ñu gis xaalis bu bëri trop, si leen jaaree def loolu ñu def. Mais ñooñu kenn yónni woon te ñooñu may wax ak yow. Rebeuss lañ jógee, kaso lañ jógee. Ñi ma lay wax dañoo jógee kaso, dem def lu ñuy def si Mariama Sagna, delluwaat kaso. Donc ñooñu Macky Sall xamu leen nii dadaam nii deef, amul kenn ku nekk si régime Macky Sall ku leen xam.
Mais ñooñu naka la ñu mën a, maanaam dañ leen a libéré woon wala dañ leen a yónni woon, dañ leen a extraire Rebeuss pour ñu dem def
ñaaw leen, dañoo tëdd seen peine.
Ah ok.
Ñu libéré leen. Ñu leen génnee ba leen libéré, ñu génn def yàggul dara, ñu defaat ñaawteef, ñu jàppaat leen, yóbbuwaat leen si kaso bi.
Kon ay defkatu ñaawteef yu génnoon.
Ay defkatu ñaawteef rek lañ.
Yu génnoon.
Ay yu génnoon.
Mais ñooñu naka la leen Mariama Sarr mën a xamee ba leen di liggéeyloo?
La non mais.
Mariama Sagna plutôt.
Dañ doon liggéey bi du dara, xam nga mel ne yow nga am manifestation. Ngay liggéeyloo ay nit. Da nga leen di fay. Bu fekkee da nga leen di fay, yow nga yoon génne nga xaalis bu bëree bëri, xaalis bu takku. Yow nga leen di fay, nga leen fay benn ay miet. Ñoom loolu c'est day arrive, ça arrive. Ñu agressé ko bañ dañ ko xolal. Bëgguma sax nekk di def ay Témoignage yu ñu defal seen ay morom co-détenu.
étranglé en fait.
Man moom laa lay wax. Ñooñu ña rey Mariama Sagna amuñu woon sax intention pour rey ko. Dañ ko doon bëggoon a assommer pour xoj ko pour mu xëm. Fa Yàlla jaarale fa bakkanam.
Mu sedd.
Nan la Mariama Sagna
ñàkkee? Ñooñu ñu ngi ci kaso bi ba léegi ñoom.
Mais ñoo ngi ci kaso bi.
Parce que dañ leen
Non, jàppaat nañ leen, ñoo ngi ci biir kaso bi. Dama bëgg rek manipulation bu
te ñooñu da nga bëgg a wax ni laalewuñu dara.
Non, laalewuñu dara ak Macky Sall.
Parce que tout simplement dañ la ko nettali.
Xoolal, parce que tout simplement ñoom boobu sawaay moo ngi nekk ci opposition bi. Bëgg a jël affaire yi, xam nga, bëgg ko politiser. Mais daraay politique amu ci woon. En tout cas maa ngi masawu famille wu Mariama Sagna, di masawu bépp patriote, di masawu waa Kër Massar yépp, xam ne carrément lu ma bëggoon rek mooy dëgg ji leer, wax Sénégal lan mooy dëgg.
Waaw, mais ñi ñu tuumaal ba tëj nañ, ñoo def wala defuñu? Loolu mooy Loolu mooy solo bi en fait.
ñoo def. Ñu tuumaal fan?
Waaw, ñi ñu tuumaal ni ñoo rey Mariama Sagna.
Ñoom ñoo def.
Ñoom ñoo def.
Bien sûr.
Waaw, dès l'instant que ñoom ñoo def kay, amatul léew di tudd diw wala tudd diw.
Non, xam nga ñoom ñoo def. Ba ñoom assumé, nangu nañ ne ñoom ñoo def.
Def, waaye
Mais nag bu demee exemple manipulation bi si amoon mooy le fait que ñu jiiñ ko ab kuréel politique. Ba pare le fait que ñu bëggoon ko politiser. Moo tax ma ne carrément dinaa rétablir la vérité. Te am na yeneen, mon frère. Am na yeneen yu ma xam yoo xam te ni su ma ko waxoon fii.
Ouais. Ah mais bon, mine de rien aussi, comme li nga xamante ni moom mooy Mariama Sagna bu Kër Massar.
Di ko ñaanal aussi, di ñaanal ay mbokkam, ndax nekkoon na benn mort boo xamante ni mort bu daw yaram la, bu Sénégalais yëpp en tout cas doon métti lu ci jamono, ci contexte bi mu amoon, ndax tension politique bu doy waar moom moo fi nekkoon. Léegi da nga jàppoon daal ñee dañu ko jël def ko bataille.
Non, dañ ko politiser rek, mais daraay politique amu si.
Est-ce que tamit yow peut-être nekkul dañ la ko wax pour boo génnee nga mën Layal ñee tamit, bon,
Non, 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 non. voilà. Dama ko wax, xamuñu xolo, xamuñu kenn, xamuñu sax ay. Duñ sax ay politiciens. C'est-à-dire que ay confidence, ay copains ak ay copains yu ñu santeeg si biir prison ba. Ñoom ñoo ma ko wax.
Ñoo la ko wax.
Loolu kese la.
Nga ñëw wax, mais nga gëm leen aussi.
Non, mais xam nga lan la, yoon moo def liggéeyam si affaire Mariama Sagna. Yoon tënk teg na, def na liggéeyam, leeral na lépp. Keroog yaa ngi dégg kii Abdoul Mbaye taxaw na Assemblée nationale daan ne lan moo tax tuddaatuñ fi Mariama Sagna. Am na ñu doon wax na Mariama Sagna dañ koo rey, ñu ka leen rey da leen a yónni. La moo tax boobu boo xamee dëgg ji ba tey waxaatu ko. Parce que daraay politique amu ci. Manipulation kese moo ci nekkoon. Loolu laa bëggoon mu leer.
Mais loolu nga bëggoon mu leer. Voilà, mi ngi noonu. Bon,